السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يقول إلا حقا ولا يعد إلا صدقا ولا يأمر إلا رفقا، والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, kon ñu ngi fas yéene dikkaat ak yéen ci suñu darsi siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu doon am ak yéen ci ay bis yi jot. Ñu fàttali ni suñu dars yi passé ñu ngi nekkoon ci lenn ci fatxu Makka bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon préparé ngir ànd ak jullit yi ñu dem ubbi ji Makkatal Mukarram. Ànd ak loolu yépp, xamoon nañu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanoon na ak waa Quraysh ba ñu ni duñu dugg biir Màkka ci at boobu, waaye waa Quraysh def seen wor googu ba Bani Bakrin demee song Bani Xuzaa ci ak guddi ba rey ci ñoom ñu bëre. Bi nga xamante ne nag loolu siiw na ba agsi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal dinay jóg sant nag waa Madinatul Munawwara, maanaam jullit yi àndoon ak moom, ni leen nag nañu préparé ñu dem ubbi ji biir Màkkatul Mukarrama, ndax la yéefar yi waxoon ak ñoom war nañu, kon dafay ubbi ji Màkkatal Mukarram. Daane nag waaye loolu yëpp nag nañ ko def ci ak secret, maanaam bu waa Quraysh gaaw a yëg suñu mébét li ñuy mébét, ndax xam nañ ni jullit bokk na ci ay mbiram muy bañ di siiwal secret bi nga xamante ni jotagul ngir mu di ko siiwal. Ginnaaw bi nga xamante ne nag loolu am na, fekk na Abu Sufyaan moom tamit nga xamante ni bokkoon na ci njiitu waa Quraysh yi, mi ngi amoon programme mu génn Makkatal Mukarrama jëm si Madinatul Munawwara ngir am ay soxla yu mu fa dox si, waaye tamit bëggoon a waxtaanaat ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu def tajdid, maanaam ñu beesalaat sulxu boobu ñu amaloon. Ndax bu ñu fàtte ni ñëwoon na fa waxoon ko Yonent bi, demoon ci Aboubacar, dem ci Omar, dem ci Fatima, waaye ñoom ñëpp ñu gàntal ko comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàntalee ginnaaw ba nga xamante ni ñoom wor nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare. Benn bis nag ñu tombeeloon ci 10 fan ci weeru Ramadan sanna samaniya hijriya, xaraja ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam min al madina li fatxi Makka, waaye bi jayshin xawaamuhu 10,000 jundi min ashaabihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis bu tombeek nag 10 fan ci weeru koor bi nga xamante ne ni Yonent bi gàddaay na jóge Makka de Madinatul Munawwara ba am fa 8 at, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci teddaayam boobu nag daal di génne utali dëkk bu sell boobu ñuy wax Makkatal Mukarrama ngir amali fatxu Makka. Yàlla def nag ma nga àndoo nag ci ay soldaar ñu toll ci 10,000 ci ay soldaar yi nga xamante ñu ngi nekk saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sàkku tamit ci mbooleem jullit yi nga xamante ni ña nga ca la wër Madinatul Munawwara ak ca côté ba yépp, ni leen na ñëpp préparé wu nag ñu génn dem def ci fatxu Makka. Ginnaaw nag ba nga xamante ni la wër Madinatul Munawwara, dëkk dëkkaan yaag xuraa yaag yaka jege yépp génn nañu. Ñoom tamit ba ñu génnee toll nañ ci 1000 góor yi nga xamante ne nii génn nañu daal di ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mbooloom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj nekk 12,000 jundi, mu mujj am 10,002 ci ay soldaar yi nga xamante ne nii ñu nga dëgmal ànd ak xayru xalqillah ñu uti nag Màkkatal Mukarrama ngir defi fatxu Màkka. Kon mbokk yi, sang baa ngi noonu, xayru xalqillah, ci teeyaay ba, waaye ci jom gi, waaye ci fit ga, waaye ci dignité ga, mi ngi noonu jiitu ànd ak ay saxaabaam yu tedd yi ñu utali Madinatul Munawwara.
Ànd ak lépp nag ñi ngi àndoon nag seen koor, te xam nañ ni Màkka dëkk bu tàng la, waaye teewul lépp rek ñi ngi woor topp naaj ba utali Màkkatal Mukarrama. Ginnaaw bi nga xamante ni nag sallallahu alayhi wa sallam dem na ba egg ci benn place bu ñuy wax Al-Juhfa, benn place bi nga xamante ni ci diggante Makka ak Madina, fa la taseeg bàyyi taxam boobu ñuy wax Abbas Ibnu Abdul Muttalib. Bi nga xamante nag tase nag ak Abbas Ibnu Abdul Muttalib, fekk Abbas tamit dafa doon génn moom tamit utal si Madinatul Munawwara, waaye dafa daal di dog yoonam daal di dem ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nga xamee ne nag dem nañu ba ci benn xur, ci xur yi nekk ci diggante Makka ak Madina, dafa sax jege woon Makka, ci la Abbas bàyyi taxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël baxla bi nga xamante ne nii moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon, te baxla bu weex la woon. Yeneen Abbas daal di koy war moom tamit daal di jubali nag ànd ak soldaar yi, ñu ànd jubali Makkatal Mukarrama. Waaye ci noonu tamit ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni dafa bëgg daal am kenn ki nga xamante ne nii ci jullit yi na ko jiitu, su ko jiitoo mu daal di dem xabaar waa Makka ni leen ñoom ñoo ngi ñëw, ndax xam nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte léegi ne ay mbiram yëpp da ko doon def ci secret bu, waaye nag su fekkente ne nag secret war na am, waaye bu dara desul nag lu dul jàmmaarloo dafay daal di jàmmaarloo. Ci la daal di am nag ku mu yónni mu jóge ci soldaar yi ngir waxi waa Màkka, xamal ni leen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw. Waaye lan moo koy indi mooy dëkk bi nga xamante ne nii demoon na ba ay caaxaan fees fa dell, mu ñëw jël si fa caaxaan yooyu. Waaye dëkk bi nga xamante ni demoon nañu ba wërale ko mu fees dell ak i xëram ak i jaamu ay estati yépp, mu ñëw jële fa loolu. Loolu mooy li yëkkati Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu nag ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak bàyyi taxam boobu di Abbas ibn Abdul Muttalib. Waaye ci yoon ba rek ñu daal di taseeg tamit ku ñuy wax Abu Sufyaan, ndax wax nañu Abu Sufyaan mi ngi génnoon moom tamit jóge Màkka jëm Madinatu Munawwara, waaye ngir amoon ay soxlaam yu mu fa doon tawati, waaye tamit bëggoon waxtaanaat ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci solx bi. Ci loolu nag ci la Abbas bàyyi taxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woo Abu Sufyaan, waxtaane ko, daal di koy laabiire ci islaam. Ah, Yàlla tamit daal di dogal Abu Sufyaan tamit daal di wuyu si Abbas ba daal di dugg ci islaam. Ginnaaw ba nga xamante ne nag Abu Sufyaan tamit daal dina dugg ci islaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Abu Sufyaan: est-ce que yow xanaa xamoo ni man maay Yàlla kenn la, amul benn buur bu nu war a jaamu ko dul Yàlla? Mu ne ko axakay. Mu ne ko moo ndax xanaa xamoo ni man mii maa yenent Yàlla bi mu yónni? Mu Abu Sufyaan daal di nangu kàddu yooyu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di nag tuub moom Abu Sufyaan dugg ci islaam. Ci foofu nag fi la nga xamante ne nag Abu Sufyaan dugg na ci islaam, Abbas bàyyi taxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan de li yuhibbul faqra, dafa bëgg tiitar, nit ku bëgg tiitar la. Léegi nag da nga koy jox dara, maanaam da nga koy nommer dara, maanaam na nekk njiit wala mu am dara daal loo ko jox rek, ndaxte nit ku bëgg njiit la. Fala nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax, yëkkati baatam bu neex ba ca kawe, daal ni: man daqala daara Abi Sufyaan fa huwa amin, wa man aghlaqa alayhi baabahu fa huwa amin, wa man daqala al masjid al haram fa huwa amin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ca kaw ni képp ki nga xamante ni dugg na kër Abu Sufyaan gëm na, ku tëj bunt ba gëm na, ku dugg masjidul haram gëm na. Yonent bi ci noonu nag mbokk yi, ci loolu bokk na ci lenn li nga xamante ne nii ca la bokk na ci mbir yi ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ca biir Makkatal Mukarrama. Xam naa fi la ñuy yemale suñu waxtaan yi. Ki leen doon defal waxtaan bi seen mbokkum daara la, Khady Gueye Diop Sarr. Lu ci jub rek ñu bokke ko sant borom bi subhanahu wa taala, waaye lu ci dëngit ñu jéggalu leen ko, jéggalu ko doomu daara yi.
Di wax ne rek in uridu ila al islah mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.